فلأنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني. الله صيرني عصا موسى لكم حتى تلقف إفككم.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw biñ leen nuyoo, siyaare leen, ñu ngi ñaan Boroom bi tabaraka wa taala mu boole ñu defal tawfiq, saxal ñu ci ak njub, saxal ñu ci Alquran ak sunna, ndaxte mooy dëgg. Di nuyu mboolem mbokk yi nekk ci groupe bi rek, di groupe bu barkeel bi, di groupe Alquran ak sunna, groupe bi nga xam ne défendre Yàlla ak yonentam rek moo ko tax a jóg, défendre diine l'islam. Groupe bi nga xamante ne képp ku wax ci aqi Borom bi subhaanahu wa taala lu dul noona, ñoom ñooy taxaw delowaat la sa place. Waaye groupe bi nga xam ne képp ku ñàkkee war ma yonent bi saa sallam wala nga sosal ko, fii lañ koy leerale. Waaye képp kuy yàq deru saxaaba yi wala ngay wax ci ñoom naka sa dul noonu, fii la ñuy régler say mbir. Waaye nekk noonu itam boroom xam-xami lislaam yi, képp ku leen tuumaal wala ngay yàq seen der, fii la ñuy leerale sa nar yooyu ba mu leer nañ ci groupe bii di Alquran ak sunna. Kon groupe la boo xam ne groupe bu barkeel la. Ay nit ñu takkoo takku gindee ko nañ fi ba xam seen diine, xam Alquran ak sunna, xam lan mooy sunna, lan mooy bidaa, waaye xamee lan mooy shirk ak tawxid. Ñu topp tawxid ak sunna, waaye bàyyi shirk ak bidaa. Kon groupe la bu barkeel a barkeel. Ñu ngi ñaan Borom subhaanahu wa taala mu gën a sàmm te aar mbooleem ñi taxawe liggéey boobu noonu. Tey nag xam naa incha Allah ñu ñëwoon rek ak yéen ci ay laaj yoo xamante ne yaakaar naa dañ koy laaj rek, laajaale ko ñëpp. Bëgg a dalal kenn ci ustaas yi nga xam ne miin nañ leen fii ci groupe bi, ànd ak moom ci laaj yooyu noonu. Yaakaar naa ay laaj lay doon yoo xamante ne dañuy ubbi buntu xam-xam. Mbokk mi ñu ci bëgg a àndal nag mooy Cheikhna Cheikh Daoud Diawara, Cheikh Daouda Diawara, te ñu gën koo miin ci Abo Safiya Diawara. Incha Allah bu liiree sunu audio bi rek, suñu yégee ne yegg si na, incha Allah dinañ def sunu première laaj. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma baad. Mbokk yi, ginnaaw bu ñuy sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli si yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak waa këram yi ak saxaaba mi ak képp ku leen di topp ba ila yawmi ddin. Ginnaaw loolu ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam, mooy asalaamu aleykum wa rahmatullah. Di jiital mbokk mi Cheikh Mouhamadou Sène bi nga xam ne moom moo ñu bëgg dalal fii si groupe bu mag bi. Comme ni mu ko waxee, fii la lépp di leere incha Allah, mais fii la ñuy défendre diine Yàlla bi subhaanahu wa taala. Kon su fekkee ne moom jàppandi na rek, incha Allah mun nañu doore ay laaj, ñu commencé bi idnillahi taala.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, xam naa mbokk mi ñu doon xaar, Yàlla dogal na yegsi na ci jeetaay bi, Cheikh Abou Safiya Diawara. Xam naa dañuy dal di jublu ci suñu laaj bu njëkk. Cheikh bi, suñu laaj bu njëkk mooy ñan ñooy achaira yi? Al achaira buñ ko waxee ñooy ñan? Defe naa achaira ab kuréel la ci kuréelu lislaam yi. Kon suñu laaj bu njëkk mooy ñan ñooy achaira, waaye suñu xamee ñan ñooy achaira, ndax ñoom ci ahlu sunna lañu bokk wala bokkuñu ci ahlu sunna? Fii nag bu ñuy wax ahlu sunna, ahlu sunna boo xam ne dafa muqaabil ak bida, ahlul bida moom lañ ci jublu, waaye jubluwuñu ahlu sunna boo xam ne dafa muqaabil ak chia, nga xam ne kuréel yu bari mën nañ cee dugg, waaye ndax ñoom ay ahlu sunna lañu, Suñ ko waxee loolu lañ ci jublu. Kon cheikh bi, ñan ñooy achaira ak ndax ñoom ci ahlu sunna la ñu bokk? Loolu mooy sunu laaj bu njëkk.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Mouhamad Sène, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbokk yi nekk groupe bi yëpp. Waa question bi nag am na solo te mawdu bi tamit am na solo, parce que mawdu la boo xam ne jare na leeral. Lu tax jare na leeral? Parce que lentukat yi bare nañu ci kaw suuf, ci suñu dëkk boobu noonu. Toujours ñuy dégg ñuy wax ne diw diw sàngam ñooy ahlu sunna, Paate ak Samba ñooy ahlu sunna. Te donc nit ñi war nañu xam dëgg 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 kuréel boo gis su fekkee ne day askanoo ci lislaam, war nañu xam kuréel boobu, ñu xam taxawaayam ci kitaab ak sunna, mais ñu xam taxawaay tamit boroom xam-xam yi ahli sunna ci kuréel yooyu. Kon dafa mel ne kuréel bi nga tànne kuréel bu am solo la pour ñu waxtaane ci, mooy achaira yi. Achaira suñ ko waxee, ñu ngi koy wax ne firqatun kalaamiya tunsabu ila Abil Hasan al Ashari alladi xaraja ala al Mu'tazila. Kon achaira dañuy wax ne ñoom ab kuréel la boo xam ne kuréel kalaamiya la, kuréel kalaamiya la, islaamiya la. Ki ñuy askanoo mooy Abil Hasan al Ashari. Abil Hasan al Ashari bi nga xam ne xaraja ala al Mu'tazila. Lu tax ñu ne xaraja ala al Mu'tazila? Parce que dafa nekkoon si mu'tazil. Ñu ne papam, xaw ma papam moo gaañ wala almuhim, yaayam da doon seel ak kenn koo xam ne mu'tazili la. Nee nañ si moom la jëlee, mu nekk kooku nekk bàyyi jiitleem, si kooku la jëlee i'tizal. Mu ba 40 ans si dundam mu soog a bàyyi, daal di commencé di songu mu'tazila. Kon loolu kooku waajooju noonu mooy Abul Hasan, ñu ko ne Ali Ibnu Ismail al Ashari. Mu ngi juddoo 270. Am nañu ne avant loolu, mais loolu moo gën a fes. Mu ngi génne àdduna 330 al hijri. Kon soo déggee Ashaira rek, xamal ne si kooku la ñuy askano, du Abu Musa al Ashari bi nga xam ne moom ab saxaabi la. Wallahu taala alam. Léegi comme question bi dafa am ñaari xaaj, mooy ñan ñooy Ashaira te tamit ndax ñoom ahlu sunna la ñu bokk. Xam naa leeral nañ ne ñan ñooy Ashaira, wax nañ leen ne ñoom ñooy askano si Abil Hasan al Ashari. Waxu jooju am na li ñu war a leeral. Soo gisee ñu ne ñuy askano si Abil Hasan al Ashari, parce que ñoom nekkatuñu si yoonu Abul Hasan. Maa qulna hum atbaau Abil Hasan. Xam nga suñu nee hum atbaau Abil Hasan, day fekkee kon Abil Hasan su li mu nekk si ñoom tamit loolu la ñuy nekk. Déedéet, moo tax ñu ne tun sabu si ñoom la ñuy askano. Nit nag mun nañ askano si yow su fekkee yaa ak ñoom jotowu leen dara. Kon loolu moo tax waxuñu ne Ashaira yi hum atbaau Abil Hasan. Lu gën a wér mooy Abul Hasan al Ashari ba mu bàyyee i'tizal, mu jógee si pas-pasu Mu'tazila, dafa ñëw topp benn waay boo xam ne ñu koy wax ne Ibnu Kullab, Muhammad Ibnu Kullab, Muhammad Ibnu Saïd Ibnu Kullab al-Qattani. Kooku tariqa bi nga xam ne moom la nekk, Abul Hasan si loolu la nekkoon, si loolu la nekkoon di doxale. Ñi nga xam ne dañuy wax tey Ashaira yi si tariqa boobu lañu nekk, mooy tariq Tariqatu Ibnu Kullaab. Mais nee nañ mujjanteel jamono waa ji mooy Abil Hasan al Ashari dafa daal di bàyyi lépp loo xam ne mooy yoonu Ibnu Kullaabi boobu noonu, daal di jubul si yoonu Imaam Ahmad bi nga xam ne moo nekk yoonu ahlu sunna wal jamaa. Moom si boppam cité na loolu, wax na ne moom si yoonu Imaam Ahmad la nekk. Soo demee si téereem bi nga xam ne moom mooy Maqalatul Islamiyin, foofu la dajale waxu ñi nga kuréel yi nga xam ne dañuy askanoo si lislaam. Ba mu indee waxu ahlu sunna wa ahlul hadis wa sunna, ba mu ko indee ba pare, mu daal di wax ne mu ne moom loolu lay wax. Gannaaw loolu la indi waxu ashaab Ibnu Kullaab. Ku dem si téeram bi nga xam ne mooy Maqalatul Islamin, di nga fekkee waxu bi nga xam ne moom laa la wax. Kon moom mooy li wane ne Abul Hasan al Ashari dëgg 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 Ashaira yi toppuñu ko, dañ askanoo si moom rek, mais du moom la ñuy topp. Xew naa après dinañ leeral lan moo tax moom mu bàyyi yoonu bi nga xam ne mooy yoonu Ibnu Kullaab, ñëw si yoonu Imam Ahmad bi nga xam ne mooy yoonu ahlu sunna wal jamaa. Léegi su ñëwee si deuxième xaaju bi nga xam ne moom mooy ndax Ashaira yi ahlu sunna lañ wala duñu ahlu sunna, dañuy wax ne ñoom duñu ay ahlu sunna bi nga xam ne fi muqaabil ahlil bidaa. Ashaira yi ahlul baatil lañu. Moo daane ñu ne firqatun kalaamiya islamiya, waxuñu ne firqatun sunniya, bal firqatun kalaamiya la. Ahlul kalaam, boroomi xam-xam yi ñi ñuy saxale, boroomi xam-xam yi salaf, musuñu werante ne ñoom ay ahlu dalaala lañu. Kon xew na dinañ leen indi ay firinde yu wane ne Ashaira yi duñu ay ahlu sunna, parce que nit ki bala ngay nekk ñu ne yow ab sunni nga, il faut nga jëfandikoo sunna. Mais su fekkee ne yow da nga wuute ak sunna, kon munoo nekk ab sunni. Suñu ne ahlu sunna mooy ahlu shay maxtassa bihi, mooy nit ki suñu ko ne yow waa mbir sàngam la, day fekk ne yow mbir moomu rek lañ lay xamee. Kon ahlu sunna soo gisee ñu ne leen ahlu sunna parce que dañ doon topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, seen wéruwaay mooy alquran ak sunna. Mais ahlul kalaam soo gisee ñu ne leen ahlul baatil lañu, ahlul bidaa lañu, parce que seen wéruwaay bu njëkk mooy seen xel. Moo tax ne soo demee si asaira yi ak ahlu kalaam yëpp, soo xoolee dangay gis ne li ñuy gën a li ñuy jiital si seen pas-pas mooy seen xel, mooy xel. Waxuma sax seen xel, parce que des fois nit ñi dañuy tromper foofu. Des fois da ngay dégg ne nit ñi di wax ne ñii dañuy jiital seen xel, mais jiital xel bi nga xam ne moom la asaira yi wax, loolu nekkul ne ñu indi benn aaya si jaawara wala benn hadis, mu xool ne di ko gëstu si ay xelam, xool xool xool, loo du loolu. Mais ñoom ahlul kalaam dañaa am seen adilla yoo xam ne ñu ne adilla yii, dalil yii ñooy dalil aqliya. Bépp nas boo xam ne wuute na ak lii, imma ñu weddi la wala ñu taawil la. Loolu mooy yoonu asaira yi ak ahlul kalaam yépp, moo xam ne mu'tazila la wala kullaabiya la wala keneen la. Kon moo tax ne ñoom yoonu bi ñu jël du yoonu ahlu sunna. Ahlu sunna li ñuy jël mooy yoonu kitaab wa sunna. Seen lépp pas-pas bi duñ ko jëlee fenn lu dul si alquran ak sunna. Mais asaira yi ñoom seen pas-pas fi ñu ko njëkk a jël mooy xel. Loolu moo tax ñu indi seen ne xawaanun yoo noonu ñu koy ne qaanuunul kulli.
Alqanunul kulli wala qanunu taawil. Almuhim, wa qanunu yooyu nga xam ne loolu la ñu indi, ñoom la ñuy tudd adillatul aqliya. Adillatul aqliya boobu noonu, bépp la ñuy wax ne hada muxaalifu lil aql. Mais waxuñu ne, par exemple, man ma ñëw xalaat rek, ma jàpp ne, ah, hadis bi daal daalul sama xel, ma daal di ko taawil. Déedéet, ñoom dañaa teg seen adilla, teg ko. Képp ku ñëw si ginnaaw ñoom, si foofu nga dem, yo moom ngay jaar. Comme ahlu sunna fépp, képp ku ñëw si ñoom, si alquran ak sunna ngay istidlaalo. Ñoom képp ku ñëw si ñoom, ñoom seen adilla yooyu nga xam ne dañ kaa terale, foofu ngay dem pour jëlee sa pas-pas. Soo jëlul sa pas-pas, dañuy jàpp ne sa imaan wérul. Wallahu almustaan.
Waaw, barakallahu fiik ya ustaz Aba Safiya. Macha Allah, tontu yi leer na, leer na nañ, macha Allah, am na solo. Xamal nga ñu ñan ñooy achaira, xamal nga ñu tamit ne ñu ngi askanale seen bopp ci al imam Abul Hasan al Ashari, waaye nga xamle tamit ne imam boobu dañ na ci ñoom ba set wecc, ndax pas-pas bi nga xamante ne moom la ñu topp te di ko askanale, moom mujjoon na ci deltu ginnaaw, topp yoonu ahlu sunnati wal jamaa. Kon daal, su fekkee dégg naa la, dañoo war a wax ne alkulaabiya lañu, waaye nekkuñu ay achaira. Xamal nga ñu tamit ne duñu ay ahlu sunna, ndax ahlu sunna seen pas-pas ak seen jaamu Yàlla ak seen lépp diine dañ ciy jiital ci alquran rek lañ koy jële ak sunna. Te bu dee achaira, ñoom seen xel lañ jiital, teg ci aayay borom bi subhanahu wa taala ak hadis yonent bi saa sallam. Te la chaque ne loolu nit mënul di doxe noonu ci diine ba pare ñu lay askanale ci sunna. Ginnaaw bi ñu leeral ne ñoom ay ahlul bidaa lañu, kon xel dina dem ci waaw, lan moo tax kon ñoom ñu tasaaroo lool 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 ci monde islamique, nga xam ne dafay mel ni daal kuréel la bu tasaaroo lool ci àddina bi, ci réewi jullit ñi? Waaw, lan moo sabab daal tasaaroo gu métti googu noonu nga xam ne Achaira tasaaroo nañ ko ci àddina bi? Lan moo ko waral? Kon loolu tamit ab laaj la boo xam ne faw ñu laaj ko, ndax bu fekkee ne kuréelu bidaa lañu ba noppi te tasaaroo lool, lan moo sabab loolu?
Xam nga, képp koo xam ne xam nga as tuuti si pas-pas ahlu sunna wal jamaa, wala nga jàng si madaris si ahlu sunna, doo musa werante ne ahlu sunna wal jamaa li ñuy gëm ne mooy seen usulu pas-pas bi alquran la ak sunna. Du ñu bàyyi ñoom ñaar dem si leneen. Lépp loo xam ne moom la ñu war a askanoo si borom bi subhaanahu wa taala, duñ jël fenn lu dul ñaari yooyu noonu. Kon aslu diin inda ahlu sunna wal jamaa mooy alquran ak sunna. Am na ñoo xam dañuy wax ne al athar, mais soo demee si asaira yi, ñoom dañuy jàpp ne nit ki jëlee alquran ak sunna te delloo ko si ab xel ak xaanuun yi nga xam ne ñoom la ñuy terale, nee na loolu aslu kufur la, mooy cosaanu kufur la bokk. Soo demee si téere bi nga xam ne moom mooy sharhu Ummil Barahin li Muhammad ibn Yusuf As-Sanusi, mu ngi génne àdduna 895. Moom dangay fekke muy wax foofu noonu, mu ne li ñuy wax mooy usulul kufri sitta. Bokk na si, nee na cosaani keefeer, cosaani weddi Yàlla subhaanahu wa taala, nee na juróom benn la. Ba mu tuddee yooyu noonu juróom yi, mu daal di wax ne saadis bi moom mooy attamassuku fi asli al aqaidi bi mujarradi zawahiri alkitaabi wa sunna min gayri ardiha ala albarahin al aqliya. Mu ne bokk na si lii tax ne nit weddi Yàlla mu nekk yéefeer, su fekkee ne dafay jël si wàllu pas-pas Da koy jëlle si li nga xam ne mooy nususu sharia bi nga xam ne dafa zahir, mu bañ ko delloo si barahin yi nga xam ne moom lañ ko teg si ay xel. Barahin yooyu nga xam ne ñoom ñooy seen asli si ñoom, mu ne nit ki sa lislaam du wér lu dul nga jaaree foofu. Mun nañ kaa tënk si yenn mbir, mun naa bañ a nekk loolu kese. Masalan, dañu wax ne dalilu xuduusil aalam, dalilu xuduusil aalam, loolu bokk na si. Dalilu isbaati saania, dalilu nafi xululil xawaadis bi daati rab, dalilu xuduusil araadi wa tarkibil ajsaam, dalilu lixtisaas ak dalilu xuduusil ajsaam. Am na ay yoo xam ne dalilu tamaana ak ñu mel ñooñu. Kon genre yii la ñuy delloo nit ki, la ñuy wax ne nit ki pour l'islam mu wér, il faut mu delloo si yii nii, du Alquran ak sunna. Noo gëm-gëm Yàlla, noo bëgg-bëgg du lislaam, su fekkee ne jaaroo si buntu yii nii nga xam ne moom la ñu wax ne ñu ne sa lislaam wérul. Moo tax ne ñu jàpp ne amul kenn koo xam ne sa lislaam day wér lu dul nga jaare fii nii, te ngëm Yàlla du wér. Ñu bare kuma am na werante yu bare si seen diggante, bu am na ñuy jàpp ne même su fekkee ne jumlatan la, kon nit ki dafa war a delloo fii nii pour mu wéral pas-pasam. Su fekkee delloo fii nii, kon sa pas-pas du wér. Moo lay wane ne kon achaira yi, soo xoolee achaira yi moom, mbooloo jullit yépp ay yeefeer la si ñoom, seen imaan wérul, parce que ñoom nen kot kot, même ñi nga xam ni bare dañuy wax te ñoom ay achaira lañu, mënuñu delloo si adilla yi nga xam ne mooy seen adillatil aqliya. Kon soo dellul ak adillatil aqliya yi ni ne ñu ne sa pas-pasu wérul, sa imaan du wér. Wallahu almustaan. Am na ñu gis ne loolu danger bu mag la si ñoom, moo daane ñu commencé di ne noo aqalli nga gëm ko jumlatan, même su fekkee gëmoo ko tafsilan. Mais loolu yëpp ay caaxaan la. Ñu bare si ñoom seen ponkal yi, ñoom loolu la ñuy saxal ne loolu la budda minhu. Dañuy jàpp ne waajibu la, shartum min sihhatil iman. Su fekkee ne nit ki deful loolu rek, kon sa imaanu du mun a wér. Léegi comme ñun indi nañu leen yoonu bi nga xam ne mooy wane ne achaira yi duñu ahlu sunna. Xew na nit mun na ñëw mu ne lii sa wax la, parce que ñun en tant que ahlu sunna wal jamaa, lépp lu ñuy wax il faut ñu am si koo xam ne moo ñu jiitu si waxu jooju. Moo tax ne dama lay jox résumé ñi nga xam ne ñoom ñoo génnee achaira yi si ahlu sunna. Bare nañu, mais moo xam ne kullaabiya la, moo xam ne ñoom achaira seen bopp la. Dangay dem si risalati Sijzi ila ahli Zabid, leeral na foofu carrément ne dine ñoom ñëpp ahlu baatil lañu. Nga ñëw al fasl, li bi mooy téere bi nga xam ne moom la Ibnu Hazm def, moom tamit soo demee, wala alfisal, am na yoon alfisal wala alfasl, soo demee foofu moom si boppam dafa carrément dafa leen classé si murjia. Boo demee si téere Jurjaani bi nga xam ne at taarifaat, saxal na foofu ne achaira yi si jabar yi lañu bokk, si jabar yi lañu bokk. Ibnu Qudama tame saxal na ne achaira yi duñu ahlu sunna, ahlul baatil lañu. Te képp koo xam ne soo xoolee nga dem si téere ahlu sunna ñu bare bare bare, mooy Ibnu Batta ak ñu mel ñooñu, ñoom ñëpp saxal nañ ne achaira yi ahlul baatil lañu, duñu ahlu sunna. Ibnu Abdul Barri saxal na ko si téere mi biy wonne ne achaira yi ahlul kalaam lañ, te ñoom ñëpp ahlul baatil lañu. De ko tuxale si kenn si kilifay malikiya, ñu ko wax ne Xuways Mandaat, moom saxal na ne achaira yi ñoom ñëpp ahlu ahwa lañu bokk. Kon loolu mooy lay won na ne achaira yi mënuñu nekk ahlu sunna, parce que yoonu bi ñu jaar ak yoonu bi ahlu sunna jaar bokkul. Su ñu ñëwee, loolu mooy jumla. Mais su ñëwee si tafasilu ahlu sunna wal jamaa, Pour nit yi nekk ahlu sunna wal jamaa, nga xool seen tafasil pas-pas yi, da ngay fekk ne wuute nañu ak achaira yi mbir yu bare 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 bare. Kon loolu moo lay wane ne achaira yi mënuñu nekk ahlu sunna wal jamaa. Waaw, Cheikh Mouhammad, barakallahu fiikum, laaj bi tamit am na solo. C'est vrai, su fekkee ne nekk na bidaa te mu tasaaro, amaana nit ñi dañuy laaje ne luy sababu loolu. Waaw, mais sabab boobu noonu soo ko xoolee dafay delloo si ñaari mbir yu gën a am solo si mbir mi. Bu njëkk bi mooy ay buur yi nga xam ne dañuy jëlee pas-pas ashariya, ñu forcer nit ñi di ko appliquer. Masalan, kenn si ndongo yi Abu Hamid al Ghazali, ñu ko wax ne Muhammad Ibnu Abdillahi Ibnu Tomart, kooku bokk na si ay sababam li tax ashariya tasaaroo si maghrib l arabi wala maghrib l islami. Ba mu jàngee si Ghazali, moom dafa moom ak beneen waay bi nga xam ne dañuy wax moom tamit Muhammad ibn Abdullahi la tudd, mais moom mooy Ibnul Arabi al Maliki Andalus. Ñoom ñaari bokk na ñi gën a tasaarool pas-pas ashariya. Ibnu Tomart ba mu ñëwee daa fekkee Maghrib sunna la ñu doon dund, mooy murabituun yi nga xam ne ñoom la ñuy wax ne Abdullah Ibnu Yasin moo leen jiite woon, dawlatul murabitin. Moom ba mu ñëwee dafa créer beneen dawla boo xam ne dawlatul muwahhidin. Dafa bind ay téere, dafay ilzaamu nit ñi pour ñu topp téere yoo, téere yoo nag ala am aqidatil ashariya. Su ngeen demee si tarjamam, da ngay fekk foofu lu yéem. Am na loo xam ne musuma xalaat woon ab nit dina ko def si àdduna, mais Ibnu Tomart si def na ko. Non seulement dañ ko wax ne Mahdi, parce que Muhammad Ibn Abdullah moo tax ñu ne muwahdil muwahidin, am na ñu wax ne Mahdi Ibnu Tomart. Su ngeen demee si tarjamam, da ngeen dem si Bidaatu Nihaaya al Ibnu Kathir wala Muqaddimatu Ibnu Khaldun ak ñenn téere yi bare ñi nga xam ne ñoom bind nañu si taarix waa ji. Mu nekk mbir mu yéem. Moom mooy ñëw di jël di rëy képp koo xam ne dafa wuute ak pas-pas ashari yi. Bal ëpp na loolu, day dem di jël képp koo xam ne nekkoo si ashari doo am liggéey wala duñ lay joxe dara, doo jiite dara. Mais tamit moom moo doon ñëw di jël ay nit di ne ñii waa aljana lañu, mu bàyyi leen, ñii waa safar lañu, mu rey leen. Loolu ashari moo ko mun a def. Kon loolu mooy tasaaro bi nga xam ne ashariya tasaaro na si suñu gox yi. Te tamit ak dawlatul ayubiya tamit, moom tamit bokk na si côté Masra ak ñu benn loolu ak yeneen buur yi nga xam ne dañaa amoon pas-pasu ashariya. Finalement dañuy taassub si pas-pas bi te duñu falu, wala soo buggee falu il faut nga nekk ashari, wala sa si boppam dañ doon tere yéen bépp yëngu-yëngu boo xam ne dafa wuute ak pas-pas ashariya. Mais nit ñi jëluñu ashariya parce que moom moo méngoo ak seen tabia wala moom moo méngoo seen fitra. Loolu amul. Force moo tax ne nit ñi gëm ko. Après jamono dem, nit ñi xamuñu lu dul si loolu. Téere yi nga xam ne ñoo ñëw si yenn gox yi, ab téere ashariya rek moo fa nekk. Ñi nga xam ne ak téere yoo xam ne duñu ay téere ashari, ñi koy sharx dañu fay dugalee si pas-pas ashariya pour gëmloo nit ñi di tafsir waxu yi borom xam-xam si ala tariqati ashariya. Ku weddi loolu nga dem suruhu yi nga xam ne moom ñoom ñoo sharaxa risalati Ibnu Abi Zayd al Qayrawani. Majorité yépp dañaa taawil waxu waa ji, lépp lu mu wax ñu imma ñu gàggat ko wala ñu kii ko xamlu ko ala tariqati al ashariya. Jaaro yooyu mooy tax ne pas-pas bi xaw Yaatu ni si aduna shakliyan, mais fil xaqiqa pas-pas bi amul. Parce que ñoom li ma la waxee ne sànq, moom la ñuy tëralee seen pas-pas bi. Soo xoolee tey milliards jullit ñi, 1 million sax duñu ay jullit si ñoom. Parce que pour sa liimaan bu wér, il faut nga dem si seen adilla yooyu noonu, defar sa ngëm. Moo tax ne borom Qadari si boppam, waxam boobu noonu nit ñi dañ koy romb nii rek, mais pas-pas ak ashari la, mooy awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imaani. Ñoom ñëpp loolu la ñu wax. Du awwalu ma yajibu alal mukallaf laa ilaha illallah, déedéet. Mais tashihu imaani yi mooy da ngay delloo si adilla yooyu nga xam ne moom mooy seen adillatil aqliya pour nga defar sa pas-pas, sinon munoo nekk pas-pas. Nga gis ne loolu dafa wuute ak li yonent wax. Yonent bi alayhi salaatu salaam tere nañu lan moo dafa ñu won ne yoonu bi nga xam ne moom la nit mun a dugg l'islam pour pas-pas mu wér, mooy falyakun awwalu ma tad'uhum ilayhi ila shahadati an la ilaha illallah wala ila an yuwahhidullah, mais laysa ila nadar wala ma ila dhalik. Umirtu an uqatila annasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah wa yuqimu salata wa yutu zakat. Mais Ashaira yi nee nañu non, loolu yëpp du dara, du la maye tus lu dul nga delloo si seen aqilla adilla yooyu noonu pour nga defar sa pas-pas, sinon doo mun a nekk kii ne. Kon fil xaqiqa tey Ashaira yi lu néew lañu si àdduna, parce que soo xoolee suñu mère yi, suñu paa yi nga xam ne ak suñu nijaay yi nga xam ne ñoo nekk si marché di dem di ñëw, amul kenn ku ñoom koo xam ne yore na pas-pas ashariya. Kon Ashaira yi barewuñu, mais fil waraq awraq ak nit ñi ni ñuy waxee no mumkin dafa intishar, mais à part ça intisharul, wallahu almustaan. Léegi am na beneen côté boo xam ne tamit mun nañ jàppee noonu, loolu tamit sababu la boo xam ne dafa intishaar pas-pas Ashaira, mooy daal nag mun naa am junju naa ko si beneen wax bi, mooy tullaab yi bare yi nga xam ne peut-être dem nañu, tukki nañu ñëw. Xam nga tukki moom ñaari la, imma nga jëlee foofu xayr nga indi ko, wala nga jëlee musiba indi ko. Waxoon naa la sànq, maghribul arabi xamuñu woon pas-pas bu leer naññ moo foo nekkoon balaa ñoom Ibnu Tomart ñëw, mooy ñoom Ibnu Abi Zayd ak ñu mel ñooñu, pas-pas bu wér la ñu amoon, seen téere yi yadullu ala hada. Kul askano si ñoom leneen lu dul loolu, da ngay wax lu la neex. Lanna al insana tashhadu alayhi athaaruhu wa athaaru haula shahidat ala annahum ala aqidati ahli sunna wal jamaa. Ibnu Tomart ba mu demee jànge si Ghazali, mu ñëw forcé nit ñi ñu topp ko, mu joué rôle bu mag su foofu. Am na beneen waay boo xam ne Ibnu Arafa la ñu wax, moom tamit Maghrib joué na rôle boo xam ne pour tasaaro mbirum ashariya fil Maghrib comme keneen ki. Noonu la affaire yi demee boo tukkikat yi ak ba ñëw suñu gox yi. Bon, finalement, comme ni ma la wax, suruhaat yooyu nga xam ne gars yi loolu la ñuy jël di jële waxu jàmbur taawilu ko. Loolu ni ñu ko defee si téere Ibn Abi Zayd, noonu la ñu defee encore si téere Taxaawi tamit. Dem na ba nit ñi dañu foog ne Taxaawi si boppam ashari la wala Maturidi la, parce que Xanaabila yi dañ koy caaxi-caaxee, tafsir ko lu leen neex, méngoo ko si pas-pasu Maturidiya. Ba Yàlla dogal Ibn Abil Izzi, xawma Ibn Abil Izzi la yaakaar na, Alxanafi, mu ñëw di sharxu ko, sharx boo xam ne dafay méngoo si pas-pas ahlu sunna wal jamaa, leeral lépp loo xam ne moom la war a leerale, donte ne qad yakunu fihi baadul axtaa, mais nekkul téere boobu ne nekkul téere Maturidi wala kitaab ashari, bal téere la boo xam ne ullifa ala tariqati ahli sunna wal jamaa, même su fekkee ne peut-être am na mbir yoo xam ne leerul woon si boppam, parce que Ibn Abil Taxaawi si boppam moom jarbaati imam bu mag la min a'immati ahli sunna wal jamaa, mooy al Muzani. Muzani, képp ku xam, xam nga ne Moom tullaabi xaasa la bokk si tullaab si ndongo imam Shafii. Kon ñooñu pas-pas ahlu sunna wal jamaa la ñu am. Mais gars yi comme dañuy ñeme Yàlla toujours, dañuy ñëw fekke waxu jàmbur, après ñu taawilu ko, yaatal ko ba nit ñi dañuy foog ne ñii diw pas-pas sangam la bokk, te fekkee déedéet, nit moo ñëw di tasarruf si waxam, di yóbbu waxam fi nga xam ne yóbbu ko foofu. Loolu tamit tariqa la boo xam ne pour pas-pas ashariya bi yo yaatu tuuti. Am na beneen yoonu bi nga xam ne tamit mun nañ kaa dolli, mooy yoonu iddia, mooy nit ñi wax lu dul dëgg. Mooy da ngay dégg ne ñu ne maliki yu yëpp asaira lañu, shafayi yu yëpp asaira lañu, xanaabila yëpp ay xanafiya yëpp asaira lañu wala maturidi. Bokk na ki nga xam ne moom moo feeñali fenn boobu noonu mooy buuti bi nga xam ne Suuri la nekkoon ba mu génne àdduna yàggu ci jamono fitna bi, rahimahullah. Moom bokk na ki nga xam ne moom mooy wax loolu, te loolu du dëgg. Ñu bare dañuy tappale. Comme lan moo tax ñuy tappale? Parce que dañuy ñëw jël waxu jàmbur tasarrufu si moom, ñu après ñu ne ñoo ñii ñëpp ay asaira la ñu, fekkee dara du si dëgg. Yow soo xamuloo da ngay jàpp ne kon ndekete asaira dañaa bare, fekkee dara du si dëgg. Asaira yi amul jamono bu musa ñëw ñoom ñu ëpp si kaw suuf, amul. Taarix moom indu ko. Kii wax loolu imma waxul dëgg wala moom xamul si boppam lan mooy ashariya. Parce que am na koo xam ne yantasibu ila ashariya hum yukaffirunahu, dañ jàpp ne kii kaafir la, parce que képp koo xam ne demoo si seen adilla yooyu noonu, yow mënoo nekk jullit bu wér. Mais ñaata jullit tey ñoo demul si yooyu? Wallahu almustaan.
Waaw, barakallahu fiik ya Cheikh Aba Safiya Diawara, macha Allah. Leeralal nga ñu ne pas-pas bi di pas-pas achaira, li sabab mu tasaaroo ci àddina bi, rawatina ci fii ci al maghrib al arabi, mooy ay buur ñoo ko daan forcer nit ñi. Nekkul ne dafa dëppoog seen fitra rek ñu jël ko, waaye ay buur ñoo ci daan jël di fitna nit ñi, di leen ci force. Nga tudd ci lu yéeme yéeme, nga xam ne liggéey sax pour nga am ko, foo nga accepter nekk ab ashari. Pour nga fàllu nekk buur, il faut nga accepter ko. Kooku nga tudd noonu, yaakaar naa maa ngi soog a dégg turam tey, Umar Ibnu Tomart, ñu ko doon wax Muhammad ibnu Abdullah, di ko woowee Mahdi. Xam naa boobu Mahdi yu moom wuute na lool ak Mahdi bi nga xam ne moom moo sax ci téere sunna yi. Kon ginnaaw bi ñu xamee li ko tasaare, sunu laaj mooy al ashari, ashaira kon pas-pas la bu yàgg, waaye ñu bëggoon a xam boroom xam-xam yi sunna yu njëkk ya, waxuñu sax boroom xam-xam yi léegi, waaye yu njëkk ya, ban taxawaay la ñu amoon ci kuréel bi nga xam ne mooy ashaira, ànd ak ne doon nañ ci forcer nit ñi, doon leen ci fitnaal pour ñu topp ko. Mais boroom xam-xam yooyu ban mawqif la ñu amoon ci al ashaira? Kon loolu mooy sunu ñetteelu laaj.
Waaw cheikh bi, laaj bi tamit am na solo lool, parce que day tax ne ñu leerale mbir yu bare daal leen te si mbokk yi bare, mais suñ ko leerale amaana dina leen amal njariñ. Kon wax nañu leen ne asaira yi tunsabu ila Abil Hasan, moom lañu si moom la ñuy askanoo. Ñu ne leen Abul Hasan si boppam ba mu ñëwee bàyyi ko si Mu'tazila yi, dafa daal di dugg si yoonu bi nga xam ne mooy yoonu Muhammad ibn Kullaab. Muhammad ibn Kullaab dafa jamononte ak ay borom xam-xam yu mag, mun na am si jamononte nañu ak ñoom Imam Ahmad, wala ñi nga xam ne moom la jëlee xam-xam, ñoom jamononte nañu ak Imam Ahmad, mais Imam Ahmad da doon tere nit ñi pour ñu dem si moom. Moom Ibn Kullaab si boppam, Imam Ahmad de ko doon dal, dafa doon tere nit ñi pour ñu jëm si ñoom. Masalan Alxaaris Almuhaasibi Moom tamit si yoonu boobu la bokkoon. Mais bu ñu laajee Abu Zuratu Razi si ay téereem, ay mbindam, Abu Zurati dafa wax carrément ne ñii ahlul bidaa lañu, bu leen jàng téere nii. Ba mu leen wax ne ndax ñii li ñuy wax da ngeen ko fekkee si Malik ak ñu mel ñooñu, mu daal di tudd ñu bare si salaf, mu ne ñii ay ahlu bidaa lañu, ñii téere bidaa lañu, bu leen leen topp. Abu Zura waxu jooju soo demee si téere bi nga xam ne mooy Su'alaatil Bardai li Abi Zurati Razi, dañ ko foo fekk. Kon d'abord borom mi xam-xami salaf dañ doon weddi di radd Ibnu Kullaab ak ñi nekkoon si pas-pasam. Kon Achaira yi seen asil ñoom musuñu weddi, duñu musa weddi ne di ne tariqat Ibnu Kullaab lañ nekk. Loolu moom mahallu ittifaaq la, ñoom ñëpp dañuy saxal loolu. Waaw, li ñuy bañ nag pour wax nit ñi ne Abul Hasan dafa bàyyi yoonu boobu, mais ñoom seen bopp li ñuy saxal mooy yoonu Ibnu Kullaab la ñu nekk. Te ñoom Imaam Ahmad ak ñi mel noonu ñoom dañ koo radd boo mu jeex tagg, ba dañ leen hijra, wax nit ñi ne nañ leen hijra. Kon su ñëwee si Ash'ari si boppam, waxoon naa leen sànq ne dinaa leen ne wax lan moo tax ne Abul Hasan bàyyi yoonu Ibnu Kullaab. Borom xam-xam yi ñiy bind ci tarjama wax nañu ne dafa jamonoonte ak Barbahari, mooy imam Barbahari, mooy moom la ñu wax Abu Muhammad Al-Hasan ibnu Ali ibnu Khalaf al Barbahari. Mu ngi génne àdduna 329. Ash'ari mu ngi génne àdduna 330. Zahabi nee na indi na benn riwaaya buy wax ne lan moo tax ne Abul Hasan bàyyi Ash'ariya bi wala bàyyi Kullaabiya bi nga xam ne moom la nekk, parce que da doon ñëw si Barbahari, Barbahari du ko faale, Barbahari da koy du ko faale, dafay wax Barbahari waaw mais dama dal si kaw diw, dama dal si kaw diw, bindi naa nangam ak nangam. Barbahari da ko wax ne xawma dara, ñun li Imam Ahmad li ñoom nekk rek lan la ñu gëm. Ñu ne si la dem taalif téere bi nga xam ne mooy Al Ibana. Kon mun nañ jàppee ne kon riwaaya boobu noonu su wéree day tax ne Ibnu day kon Barbahari bokk na si sabab bi nga xam ne moom la Ash'ari bàyyi Kullaabiya ñëw si sunna, si yoonu Imam Ahmad. Nee naa la téere yooyu noonu, téere Ibaana da koy leerale si yoonu Ahmad la nekk, mais en même temps soo demee si maqalatil islamiyin da ngay fekke tamit mu leerale waxu jooju. Nee na lépp lu muy wax si asaabul hadis wa sunna wala ahlul hadis wa sunna, nee na foofu la loolu la gëm, mu nekk yoonu salaf. Après loolu la indi waxu Ibnu Kullaab bi lay wane ne comme moom si boppam dafa ràññee ne Ibnu Kullaab nekkul woon yoonu ahlul hadis wa ahlu sunna. Ku dem si téere boobu no maqalatil islami wa ixtilaafil musallin dañ ko foo fekk. Wallahu almustaan. Léegi su fekkee ne gis nañ ne Kullaabiya bi nga xam ne moom mooy aslul ashariya, ñu nga xam ne dañ boroom xam-xami salaf dañ kaa radd, jàppale ne ay nitu bidaa lañu, duñu ay ahlu sunna. Te jamono jooju ñu bare dañaa bindi ay téere si jamono jooju bi nga xam ne ñoom Ibnu Kullaab yi nekkoon. Amul kenn si ñoom koo xam ne da ngay dugale Ibnu Kullaab wala ñu mel noonu si a'immati ahli sunna. Masalan Muzani bind na si pas-pas ahlu sunna wal jamaa, mu leerale mbir yu bare Ibnu Kullaab du gëmu ko. Masalan al istiwa, dina Yàlla si kaw la nekk, si istawa alal arsh.
Ñoom ñëpp loolu la ñuy saxal. Képp ku bind jamono jooju si pas-pas ahlu sunna, da ngay fekkee ne muy saxal loolu. Même achaira yi mujj njëkk sax, am na ñoo xam ne dañuy saxal istiwa, donte ne dañ koy taawil si beneen façon, ay taawilaat yoo xam ne ñoo ko xam. Mais kon Barbahaari bi nga xam ne imaam ahlu sunna wal jamaa la woon jamonoom si Bagdad, moom dafa xatal Abul Hasan al Ashari ak ñu mel ne comme Barbahaari si jamono jooju, dañ ko xatal, may ñu ko jam ba muy feeñale pas-pasam bu leer nañ, di bind di ne yooni imaam Ahmadu la nekk ak ashaabul hadis. Mais ba mu génne àdduna, am na ay tullaab yu ñëw ñi nga xam ne ñoom ñoo jàngale, ñoom ñoo jëlee xam-xam si Ashari, comme Abul Hasan al Bahili ak Abu Abdullah ibnu Mujahid. Ñooñu ñoo jàngale ñenn yi si Baqilaani ak ñu mel ñooñu. Après ñoom ñu mujjee encore taxaw si taxawaay Kullaabiya, di askano wax jooju noonu si Abil Hasan al Ashari. Mais ulama ahlu sunna ñi nekk si jamono Baqilaani dañ kaa radd ba mu leer nañ nañ nañ. Ba am na koo xam ne Shafii la, Shafii la, mazhab Shafii la bokk, ñu ko wax ne Abul Hamid al Isfrayini. Kooku chaque ajuma nee nañ da doon wax si mimbar di wax nit ñi ne moom bokkul si pas-pas bi nga xam ne moom mooy pas-pas Ashari. Jamono jooju Shafii yi nekk dund si jamono jooju, ñoom ñépp dañuy bañoon pour ñu askanoo leen si Ashari. Ba ñu ne Abu Hamid boobu noonu day dem su jullee ba pare, day dem taxaw si koñ ba, képp ku ñëw mu ne leen seede leen ne man du yoruma pas-pas Ashari. Nee na parce que day ragal ne jamono dem wala ñi ay gan yi ñëw ñu nëbbatu dem jël si xam-xam si Baqilaani, nit ñi dañuy foog ne si Abu Hamid boobu lañ jëlee pas-pas boobu noonu, te du dëgg. Moo tax ne da ko doon leeral. Kon da ngay gis ne taxawaayu salafu xudaama ñëpp dañaa tab de Ash'ari yi, jàpp leen yoonu bi ñu nekk du yoonu bu baax. Te noonu la continuer tamit. Amul benn borom xam-xam Ash'ari ngay gis ñu ne kii borom xam la si Ash'ari, lu dul am na Yàlla boole naa koo xam ne moo yore pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, da koy leeral ba mu leer nañ, di raddi Ash'ari boobu noonu ba ñëpp xam ne ñii duñu ay ahlu sunna. Noonu la dem depuis jamono Ash'ari bi si boppam ba ila yawmina hada. Su fekkee ne ragaluñu woon pour guddal affaire bi kii ni, dinañ leen tudd jamono bu nekk ponkalim Ash'ari, ñu indi leen ne borom xam-xam salafi bu mag bi nga xam ne day leerale pas-pas ahlu sunna wal jamaa ba ila yawmina hada. Kon Ash'ari yi duñu ahlu sunna wal jamaa, ñi bare leeral nañ ko. Masalan Sijzi, as-Sijzi risala bi nga xam ne da ko bindi ila ahli Zabid, dafa ko leeral ba muy wax carrément ne Ibnu Kullab al Ash'ari ñoom ñëpp ay ahlu bidaa lañu. Kon loolu mooy taxawaay boroom xam-xam ahlu sunna wal jamaa bii wane ne Ash'ari yi duñu ay ahlu sunna. Waaw, xam naa dañuy tëj buntu bi si wax bi nga xam ne moom la Sijzi wax si haulaay. Moom nee na ba muy tudd ahlul baatil, mooy jahmiya yi ak mu'tazila yi ak ñu mel noonu, mu ne summa buliya ahlu sunna ba'da haula bi qawmin yaddacuuna annahum min ahli itibaa wa dararuhum akthar min darari almu'tazila. Nee na dañaa nattu, yaani Yàlla dafa nattu ahlu sunna ginnaaw mu'tazila yi ak jahmiya yi, ñenn ñi nga xam ne dañuy woote woo di wone woon ne ñoom dañuy topp kitaab ak sunna wala si salaf lañuy topp, yaani annahum min ahli itibaa. Mais nee na seen lorange moo ëpp fuuf ko lorange mu'tazila yi ak ñi mel noonu. Mu ne wahum Abu Muhammad ibn Kilab. Dafa mel sànq maa ngi doon wax ne Muhammad ibn Kilab, mais Abu Muhammad la, moom Abdullah ibnu Saïd ibnu Kullab la al-Qattani.
Mu ne wa Abul Abbas Alqalansi wa Abul Hasan al Ashari, ak Abul Hasan al Ashari. Moom dafa tudd Abul Hasan al Ashari parce que ñu bare tamit gëmuñu ne dëgg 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 Abul Hasan dafa bàyyi manhaj bi mu nekkoon. Am na ñu ne da ko bàyyi jumlatan, mais ba léegi des na, am na loo xam ne des na si moom. Am na ñu jàpp sax peut-être dafa ragal gars yi pour ñu raddi ko, loolu moo tax mu daal di bindi loolu, wallahu taala alam. Mais lu wér te wër, moom dafa i'laan ne dafay delloo si mazhab imam Ahmad, mooy mazhabu salaf. Mu daal di wax ne, mu ne wa baadahum Muhammad ibn Abi Turayd bi Sijistan, kooku mooy Abu Mansour al Maturidi. Mu ne wa Abu Abdullah ibn Mujahid bil Basra. Mu ne wa fii waqtina, ak seen jamono boobu nga xam ne moom jamono jooju la nekk. Mu ne Aboubacar al Baqilaani, ki nga xam ne mooy Baqilaani bi Baghdad, dafa nekk si Baghdad. Wa Abu Ishaq Isfraini, ak Abu Ishaq Isfraini, wa Aboubacar ibn Fawrak bi Khurasan. Mu ne fa haula yarudduuna ala al Mu'tazila, nee na ñii dañuy radd Mu'tazila yi, di leen ŋaññi, baada qaawilim, si yenn si waxu Mu'tazila yi, du lépp. Mu ne wa yarudduuna ala ahli al athar, ala ahli al athar, mais dañuy radd di ŋaññi ahlu sunna akthara mimma radduhu ala al Mu'tazila. Li ñuy radd ahlu sunna moo ëpp li ñuy radd ahlu al Mu'tazila. Mu ne wa zahara baada haula al karamiya, karamiya tamit daal na ñëw si seen ginnaaw, ak wa salimiya, ak salimiya. Fa ataw bi munkaratin min al qawli, nee na indi nañ ay munkaraat yoo xam ne si ay wax la bàyyi ko. Mu ne wa kulluhum a'immatu dalala yad'uuna annaasa ila muxaalafati sunna wa tarki alxadis, wa ida xaatabahum man lahu hayba wa xashma min ahli ittibaa qaalu al-i'tiqaadu ma taquluunahu wa innama nata'allamu al-kalaama li munaadarati al-xusuum wa walladi yaquluuna kadibun wa innama yastatiruuna bihada li alla yushanna alayhim ashaabu alxadis. Kon Sijisi lii la wax gannaaw ba mu tuddee ponkali asaira yi, moo tax ni Ibnu Kullaab la, wala Ashari la, wala Baqilaani la, wala Ibnu Fawraka la, wala Israfiini la, ak ñu mel noonu, wala Ibnu Mujahidi la. Nee na ñoom ñëpp a'immatu bidaa lañu, a'immatu dalaala lañu. Li ñuy wootee moom dafa wuute ak kitaab ak sunna. Kon loolu moo tax ne ñu leen wax ne ulamaal qudaama, ñi nga xam ne dañaa jëfalante, dañaa daje ak a'immat ashaira, dañ leen jàppe ay nit bidaa, jàpp ñu leen woon ne nit ahlu sunna. Te moo tax ne doo gisi kenn koo xam ne ñi nga xam ne ñoo bindi pas-pas ahlu sunna wal jamaa, su ñu lay indi pas-pas bi dañ lay yóbbu waxu borom xam-xami ahlu sunna wal jamaa, mais kenn du indi Ibnu Kullaab wala nga indi Ashari wala ñu mel noonu wala Abu Mansour al Maturidi, wallahu taala alam. Mais man de gisuma fenn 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 ki nga xam ne ñoo askan ñoo bindi pas-pas ahlu sunna wal jamaa di ñu ñuy askanoo ñuy tuxale waxu haulaay. Moo lay wan ne ñooñu nekkuñu su dëgg, dañaa wuute ak kitaab ak sunna, komi Sijisi nu mu ko waxee, wallahu taala alam.
Waaw, barakallahu fiik cheikhana, macha Allah, leeral yi am na solo trop. Li taxoon ñu laaj boobu mooy jamono ji boroom xam-xam yi woote ci sunna bu ñu faral di radd achaira, di wane ne ñoom ay nitu bi daa lañu, kuréelu bi daa lañu. Ñiy faral di jamaarloog ñoom dañuy wax ne loolu seen wax la, loolu waxi Muhammad ibn Abdul Wahab la wala waxi Ibnu Taymiya la. Moo taxoon ñuy laaj ba xam ndax lu jiitu ñooñu ci boroom xam-xami sunna yi am nañu doon radd achaira. Mais defe naa li nga ci leeral doy na sëkk, leer na nañ, jazakallahu xayran. Waaw, xam naa ne sunu ñeenteelu laaj mooy, te loolu am na loo ci leeral sax, mooy ñuy wax ne achaira yi ñoo ëpp ci xeet wi, waaye yemuñ ca, waaye dañ cee tegtaloo ne ñoom loolu moo tax mazhab boobu muy mazhabu ahlu sunna mooy li wér. Borom xam-xam yëpp daal ci mazhab boobu lañ nekk, Nga xam ne bariwaay boobu noonu ñu saxal noonu, ci la ñu sukkandiku pour wan ne ñoom ñoo nekk ci mazhab bu wér bi. Ndax loolu moom, même bu fekkoon noonu la dem, ndax miyaar la pour ñu mën a xam li nga xam ne mooy dëgg? Ndax dëgg noonu lañ koy xamee ci lislaam, bariwaay wala déet, bariwaayu mbooloo ma ca nekk wala déedéet.
Waaw Cheikh, wax laaj bi tamit am na solo, macha Allah. Mais li nga wax dëgg la. Xam nga problème bi mooy lan? Asaira yi, Yàlla dafa leen di nattu ci ay mbir yu doy waar. Yàlla dafa leen nattu ci weddi sa bopp wala waxu loo xam ne te doo ko def. Te Yàlla dafa leen nattu waxu lu dul dëgg tamit. Loolu asaira yi néew na nga fekke koo xam ne dafa bind si asaira lu dul nga fekke loolu si ay téereem. Masalan, bokk na si seen manhaj bu ñuy wax ñu ne ñoom xadisu ahadi, xadis boo xam ne eggul si martabatu tawaatur, duñ si islaaloo si pas-pas. Mais da ngay fekke ne ñu dem créer ay abuyaat yoo xam ne du dëgg, wala ñu fekkee benn waay boo xam ne dafay jël, dafa wax si benn woy, ñu daal di jël ko def ko si pas-pas. Bokk na si seen mën a di wax lu dul dëgg, di créer ay mbir yoo xam ne di ko fee defee si lugal arabiya si wala si langue arabe. Masalan, istawla, dañ ko forcé dugalee ko bi maana li istiwa, te loolu du dëgg. Ñu daal di créer benn baytu boo xam ne fan lañ ko jëlee, am nañu ne dañ ko créer, am na ñoo xam ne dañ ko askanoo si koo xam ne ab nasraani la. Loolu bokk na si pas-pas si asaira yi. Bokk na tamit si seen manhaj, bokk na si seen manhaj tamit askano ay pas-pas yu bon si boromi xam-xam yi, comme ni ma la ko waxee. Sijisi wax na loolu si seen jamono. Am na koo xam ne nee na dafa nekkoon xaw ma Bagdad la, xaw ma fan, dafa doon indi benn wax boo xam ne da ko doon askano si Imam Ahmad. Su fekkee boobu pas-pas ashari la, di wax ne nit ñi ne nee na bo téere boobu sax dañ ko doon tawziya si Bagdad, ñu ne hada min aqidati Imam Ahmad. Kon waajooju noonu Sijisi nee na après si lañ ko génnee si Bagdad, mu daal di delloo seen dëkk. Xoolal depuis jamono Sijisi, mooy qarnu rabi al hijri ak qarnul xaamis, parce que Sijisi mu ngi génn àdduna 444. Nee na kooku ndongo la si Ibnu Baqillani. Ibnu Baqillani moo tax mu ne ñooñu fenn dafa nekk ci seen cosaan. Su fekkee ne depuis jamono boobu la nit ñi di fenn di askano pas-pasu yu bon si ahlu sunna wal jamaa, kon surtout suñu jamono ji tey jomb na ñoom ñu toog di wax ne non, ah, ñun ñooy ahlu sunna yee. Loolu waxu Ibnu Taymiya la, te du dëgg. Ñoom moo gën a xam ne du waxu Ibnu Taymiya, parce que Sijisi mii nii ba muy génn àdduna, yaakaar naa maamu maamu Ibnu Taymiya juddoogul. Te ñooñu depuis boobu ba ila Ibnu Taymiya, ahlu sunna wal jamaa lam yazaalu yarudduuna ala al ashaira. Demal Ibnu Qudama bi nga xam ne 620 la génne àdduna, lan la wax si ashaira yi? Bal dafa leen ne sa ay zanadiqa lañu, mooy Muwafaquddin. Nga dem si kii Ibnu Batta di wax carrément ne nee na ñooñu sax ñoo gën a dangereux ko ñu dul jullit. Nga dem ki nga xam ne Muhammad Ibnu Tahir, Muhammad Ibnu Tahir ad Dimashqi, mu ngi génn àdduna, dafa jamononte ak Ghazali, dafa wax carrément ne ñoom Ibnu Kullaab ak ñu mel ñoom ñëpp ahlul bidaa lañu, bu leen kenn topp. Nga ñëw ki nga xam ne mooy ki saahibu Nuniya al-Qahtani, lan lay yekkale si ashaira yi? Ak kii tamit même kii ni al Ansari al Harawi, ah, ci téereem boobu bi nga xam ne mooy Dammul Kalaam wa Ahli, lan lay yekk si ashaira yi foofu? Nga ñëw si Ibnu Hazim si boppam. Kon kuy jàpp ne di radd ashaira, di ne ñoom duñu ay ahlu sunna, loolu wax Ibnu Taymiya wala Muhammad Ibnu Wahab, di nga xamul lu xew wala dafa nekk si yoonu ashaira yi, muy waxu lu dul dëgg. Kon Dafa mel sa quatrième question bi, loolu ak li ma wax sànq benn la, mooy iddia, mooy nit day wax loo xam ne du dëgg, moom si boppam xam na ne du dëgg, mais parce que dafa bëgg jàllale pas-pasam. Loolu moo fa nekk. Achaira loolu mooy seen jikko, waxul lu dul dëgg, di tanaqud. Koo xam ne dafa ne xadiis boo xam ne lam yablugh martabatal tawaatur, doo ko islaalu si aqida, mais da ngay jël benn bayt boo xam ne ab nasaraani moo ko wax, wala ñu ñëw fekkee bayti jàmbur ñu changé wu ko. Loolu bokk na seen jikko, ñëw jëli waxu jàmbur askanoo ko si nit. Kooku mun na toog fi mu ne ulama yëpp achaira lañu. Bokku na ki waxu jooju boonu, waxu fenn boobu noonu mooy Buuti, xaw ma Muhammad Ramadan Buuti la. Moom bokk na ñi nga xam ne tuwal nañ ko, dafa ne jamiul malikiya achaira. Waxul dëgg. Ban maliki, kañ la maliki yu nuy commencé di wax di nekk si ashara? Mu ne jamiu shafiiya achaira. Waxul dëgg. Soo demee si imaamu Shafii depuis jamonoom bo ñoom ba jamono ñoom Ibnu Taymiya, dañu lu mu nekk ay borom xam-xam muy mag ba ñoom Ibnu Taymiya génn àdduna, nga ñëw ñoom Maqrizi si Masar, nekk pas-pas ahlu sunna wal jamaa, di leerale pas-pas ahlu sunna wal jamaa. Mais ñoom pour ñu wax lu dul dëgg, ay mag du ñu am kerse toog di wax ne jamiul malikiya achaira o jamiul shafiiya achaira o jamiul hanafiya imma ashari wala maturidiya. Waxul dëgg. Loolu yëpp moo leen wan ne loolu moo leen di yóbbu, parce que seen pas algaayatu tubarrir wasila. Man arada anil kitaabi wa sunna, képp ku dumoyo alquran ak sunna si sa pas-pas, léegi lan mooy nekk sa jubula? Mooy sa xel ngay topp, sa bànneex bakkan. Loolu moo daane bànneex nag soo koy topp moom, lu la arrangé nga koy wax. Moo daane moo leen yóbbu di wax genre wax yi nii. Wallahi al azim, amul benn borom xam-xam bu mag la ñuy wax kii ashari la, borom xam-xam bu mag la, lu dul nga fekke koo xam ne moo ko ëpp doole wala moo ëpp xam-xam wala mu tolloo ak moom, ñu jamononte ak moom di ko radd, wala mu ñëw as tuuti si ginnaawam. Comme li ma leen wax, su ma juum, su ma kiiwul woon, su fekkee ne affaire bi day yaatu, dinaa leen ni depuis jamono ashari si boppam ba suñu dëkk bi nga xam ne tey ñu waa ne docteur Mohamed Ahmad Lo mu leeralee lu bare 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 si pas-pasu ashaira yi ak ñi nga xam ne mooy mu awilu ni si téeréem boobu noonu mooy Jinaa Taawilil Fasid. Kon amul benn jamono ba dawlatu Saoud, ba Yàlla dogal dawla Saoudiya ñëw, mu daal di leerale pas-pas ahlu sunna wal jamaa, jazaahumullah xayra. Kon loolu muy réalité. Di wax ne asaira ñoo ëpp, loolu waxu lu dul dëgg la, loolu musul am sax si en réalité. Même su fekkee ne amoon nañ ay buur yoo xam ne dañuy forcer nit ñi, kon ashariya nit ñi gëmuñu ko ne en tant que moom moo méngoo ak seen tabia wala seen fitra, mais non, dañ leen ko forcer. Kuñ ko forcer wul doo ko gëm saa si lan. Waaw, kon loolu mooy réalité. Am na benn téere boo xam ne ñoom ñëpp loolu la ñuy yore presque, mooy Ibnu Asakir, téere bu mu bind mooy Tabyinu Kazibul Muftari. Daa am benn waay boo xam ne dafa sonnal woon na Ashari si boppam. Ibnu Asakir ñëw di ko radd si téere boobu. Am na koo xam ne si fin si bidaat qarne ashira la ñëw, yaakaar na mu ngi génn àdduna 909 wala 999, jàppuma, mooy Ibnu Mubrid Alhambali. Moom dafa tontu téere boobu, benn téere radd Ibnu Asakir. Téere boobu dafa ne Jam'ul Juyus wal asa wa Dasakir ala Ibnu Asakir. Mu ne foofu noonu ñoom Ibnu Asakir téere boobu noonu téere bu ndaw la, mais moo ko yaatal. Par exemple su ñëwee léegi pour defal la tarjama benn waay, mu daal di yaatal diw ak di diw tarjama waajo na pour téere bi yaatu. Nee na sinon duñu woon dara. Moom mu tudd ay borom xam-xam yi mag depuis jamono Ashari si boppam ba ila yawmihi huwa, mu nga xam ne ay borom xam-xam yu mag la, Nee na lu mu bàyyee si ay alaaf yoo xam ne toppuñu Ash'ari, nekkuñu Ash'ari, bal dañu leen raddi, dafa bare. Nee na su fekkee dafa tuwalee ñoom ñëpp, téere bi day génne si mujallad, mujallad yu bare lay génne. Kon loolu mooy réalité. Mais comme nit ñi su fekkee ne Yàlla dafa leen di nattu waxu lu dul dëgg, zaar yooyu loolu seen làmmiñ rek lañu yaakaar. Jidaal, loolu rek mooy seen yaakaar. Moo tax suñu amul jidaal moom dañuy am problème. Wallahu almustaan.
Waaw mbokk yi, xam naa kon fii la ñuy yemale jeetaay bi, ndax xam naa ne xaw naa guddi fii ci Sénégal, rawatina Arabie Saoudite. Mbokk mi ñu àndaloon ci waxtaan wi di Cheikh Abou Safia Diawara, Yàlla na ko Borom bi subhaanahu wa taala gën a dëgëral, yokk xam-xam bi, sàmm ko, aar ko, defal ko njabootam, defal ko mboolem ustaas yi nga xamante ne ñooy leeral ci groupe bi di Alquran ak Sunna, di fi def taxawaay yu am solo. Kon xam naa ne foofu la ñuy yemale jeetaay bi, di ko jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoo doon topp waxtaan wi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Naam, alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat. Cheikh Muhammad, jërëjëf, barakallahu fiikum. Ñu ngi jégal si lépp loo xam ne war nañ kaa leeral, mais leeral leerul, wala am na loo xam ne su fekkee ne waruñu ko wax, ñu wax ko. Ni jéggalu subhaanahu wa taala mu jéggalu ñu, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu jéggalu ñu. Di leen remercier yéen ñi fi nekk ak surtout yow mi nga xam ne yow yaa jiite programme bi. Ala kulli haal, lii lenn la rek si pas-pas ashaira wala si mbirumu ashariya. Noonu la alamul islaami musta deñ ab nit koo xam ne day radd ashaira yi wala leeral seen pas-pas jamono ju nekk. Waaw, boo Yàlla dogal, comme ni ma la waxee noonu sànq, Yàlla dogal mu indi dawla Saudiya. Dawla Saudiya ba mu ñëwee, ay boroom xam-xam yi mag ñoo ko taxawal di leerale pas-pas ahlu sunna wal jamaa. Bo léegi alhamdulillah, pas-pas mu ngi dox di leeral, nit ñi di ko gëm, parce que pas-pas la boo xam ne dafa méngoo ak tabiatul insaan. Moo tax ne Abdurahman al Muallimi am na benn téere boo xam ne dafa alqaidu ila tashil aqaid. Ba mu ñëwee foofu mu ne pas-pas yi julli ñi tey, suñu xoolee si ñeenti mbir lañ koy jëlee. Ñeenti mbir bi nga xam ne ñaari ñoom ñooy salafiya, salafiyaan, yeneen i ñaari mooy xalafiyaan. Ba mu ñëwee salafiyaan yi nga xam ne mooy pas-pasu islamiya, foofu lañ ko jëlee, mu nekk pas-pas salafiya, foofu lañ ko jëlee, mu ne mooy asharia ak fitra. Sharia nag suñ ko wax mooy kitaab ak sunna. Fitra bi mooy nit ki ni ngay juddoo, ba ngay juddee si li lay Yàlla indil, balaa ñuy changé ñëpp day nekk lu leer nañ. Moo daa ne Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na nit ki suy juddoo si pas-pas bu leer nañ lay juddoo, fitra salima lay nekk, donte ne ay waajuram ñoo ñëw di ko changé, imma mu nekk yahud wala mu defal ko nasara wala majuus, wala mun nañ continuer dine, wala mu nekk sax comme ni gisee tey ay pas-pas yu bon yi doy waar yi nga xam ne dafa nekk tey. Mais soo xoolee hadis bi dafa ne imma nasraan wala majus wala yahud. Soo xoolee pas-pas yu bon yi nga xam ne ñoo nekk tey yépp, da lay delloo si ñooñu, da lay delloo si pas-pasu majus bi nga xam ne ay wasan yu lañu, hundus wala falsafa. Loolu yëpp soo demee tey seen téere Razi wala ñu mel noonu ak Iji ak ñu mel Baydaawi, da ngay fekkee ñuy saxal yooyu ay falsafa ay yu kenn xamul, wala mu nekk pas-pasu asilu yahud ak nasara. Te soo xoolee seen pas-pas yëpp, Jaxam bun Safwaan ak Jaad bun Dirham, ñoom seen pas-pas yooyu yëpp soo xoolee imma mu nekkee si majus wala mu nekkee fale. Kon pas-pas yu bon yooyu yëpp hadis boobu de la koy tenkal, parce que tey nit du juddu abadan, ñoom seen bopp dañ ko saxal, nit du juddoo mu nekk mu gëm seen yooyu. Moo tax ñu ne seen gëm du mu Du baax mukk lu nga delloo ko si seen adilla yooyu. Kon mu ngi noonu. Mu ne beneen bi mooy sharia. Mu ne xalfiyaani nag mooy yi nga xam ne mooy pas-pasu xalaf, mooy manhaju xalaf, mooy masaadir xalaf, mooy al kalaam. Mu ne an nadarul kalaami ak kashfu suufi. Ba dem na sa nii ahlul kalaam di taawile nusuus yi nii, topp ko si seen bànneex, suufiyanke tamit noonu la ñuy taawile nusuus yi si mbirum kashf. Ñii nee nañu aql bi, seen adila aqliya su wuute ak nusuus dañ koy taawil. Suufiyanke yi tamit comme ñoom Ghazali, soo demee de yuqaddimuuna al kashf ala nusuus sharia, te loolu moo fa nekk. Moo daane dafa yomb loolu tey nga gis ñaari mazhab yi yu nii, donte ne fil asli bokkul, ñu daal di lonku tey. Néew na nga gis lu dul ab suufi bu dul ashari tey si jamono ji. Néew na nga gis ashari boo xam ne du ab suufi si jamono ji tey. Loolu mooy musiba bi nga xam ne dafa dal si lan. Wa maa dhalika taamaatil kubra yi nga xam ne dafa nekk si suufiyanke yi tey mina shirkiyaat, soo demee si ashaira da ngay fekkee ñu koy raddu. Donc kubuur, ashari buy dem si kubuur, mu nekk kubuur yi, loolu dafa am subaha tasawuf. Moo tax ne soo demee si ñenn si seen borom xam-xam, su ñëwee dañu lay wax ne carrément ne ñoom si sulu ko si su tasawuf lañu, wala ñu nekk ànd ak Junayd, mais si pas-pas ñi ànd ak ashari, si wàllu mazhab ñu ànd ak Malik wala ak ñu mel noonu. Mais donte ne xew na su ñu amee jot wala keneen ñëw mu leeral yooyu pas-pas yu bon yi nga xam ne mu nekk ashaira la yalzam mu nekk si suufi. Suufiyanke mun na dund tuwire pas-pas yu bon yi nga xam ne moo nekk si ashaira, mais tamit as manhaj bu bon bu nekk si tasawuf ak xuraafaat ak shirkiyaat yi nekk foofu si tasawuf, la yalzam an yakuna inda al ashaira, parce que fil asli bokkuñu woon. Hada wallahu taala alam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad.